Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin wa akramil anbiya, sayyidina Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashabihi wa man daa bi daawatihi ila yawmi din. Mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, ñu ngi dellu siwaat ci kattanul Yàlla, di ziar ñëpp, di baal ñëpp ak di balu ñëpp itam ak di ndokkeel jullit ñi ci fet gu mag gi nga xam ne àdduna bi yëpp ñu ngi koy séntu, ñu gën koy xam ci Aydul Kabir, wala ñu gën koy xam ci Aydul Qurbaan wala Aydul Adha, nga xam ne ñu ngi ci dundal sunna sunu maam Ibrahim alayhi salaam. Ginnaaw bu ñu nuyoo suñu yaay Adja Aminata Diouf, mu nekk ca Thiès, ak Adja Binta Fall. Suñu yaay Adja Aminata Diouf, ñu koy jaale doomam Pape Thierno Diouf, nga xam ne moo génn àdduna samedi fële ci Maroc. Di ko jaale Ummu Diouf ak Ndey Keñaan Diouf, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ko jaale la maire Talla Sylla, ndax bi ñu demee Thiès, Yàlla def na ndeysaan ñu jokkoo moom Talla Sylla. Di nuyu sunu yaay Aminata Mbodj nekk ci Yaraax, doomam Seynabou Kane ak doomam Mati Kane mu ngi nekk ci Louga. Mor Mbacke Ciss nekk Yëmbal, mu ngi may jottali maanaam kër Madaaru, waa kër Madaaru, waa kër Madaaru ci naa nag mu ngi ci ginnaaw Thiès. Ñu ngi leen di ziar, waa kër Madaaru yëpp, di ziar mbokk yëpp. Sama yaay Aminata Mbodj mu ngi may yóbbante ci El Hadji Hassan Guèye bi nekk Ndar. Incha Allah xam naa dinaa fexe ñu jokkoo ci kàttanul Yàlla. Bu ñu ñëwee ci li nga xam ne tey mooy dundal sunu maam Ibrahim alayhi salaam, moom mi nga xam ne moo ñu tuddee muslimoon, moo ñu tuddee musulman. Yàlla def itam moom mooy abul anbiya, yonent yëpp Ibrahim mooy seen wayjur, mooy wayjuru Ismail mi nga xam ne ci moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyee ko, waaye mooy wayjuru Isxaqa mi nga xam ne Yaquba ci la bàyyee ko, waa bani Israil nga xam ne Yusuf jëm ba ci Isa alu Imran, yonent Yàlla Isa, yonent yëpp ay sëtu sunu maam Ibrahima lañ. Sunu maam Ibrahim mu ngi juddu fële ci Irak, am na fu ñuy wax Babil, Américains yi di ko wax Babylone, mooy Babylone ca Babil, ci ay nit ñoo xam ne ndeysaan ñëpp ay yéefar lañu. Am na ñoo xam ne ñu ngi jaamu ay xërëm, ñee ngi jaamu ay xeer, am ñoo xam ne ñu ngi jaamu jant bi, ñii di jaamu ay bidiw, am ñoo xam ne seen buur ya sax faf moom la ñuy jaamu def leen yàlla, ak yeneen yu bari, ku nekk rek ay façon yàlla yu bari bari bari. Ibrahim way juróom mu ngi tuddoon Azara, moom la ko Alquran tuddee. Lan moo doon liggéeyam? Yett ay xërëm, xërëm yi ay mbokk yi doon jaamu. Way juru Ibrahim alayhi salaam moom moo doon yett xërëm yi, nit ñi di ko jënd si ci moom, di ko def ay yàlla. Moo koy yett itam, génne ko jox ko nit ñi, nit ñi di ci jaamu, def ko yàlla. Kon Ibrahim mu ngi judd ci famille boo xam ne am nañu cër ci seen jamono, ndax xam nga yàlla yi ñuy jaamu, ka koy defar moom, famille ba koy defar kooku moom am na yaakaar ne famille bu am place la, ñu ràññee lañu ci biir société boobu. Sunu maam Ibrahim ci jaww jooju ci la màgg, jaamu yàlla yu doy waar yoo xam ne ay xeer la, amul xel, manta lor manta jëriñ, manta lor manta jëriñ. Ibrahima dal di xalaat loolu, di xalaat lu bari daal, yéemu ci lool, wax dëgg Yàlla yéemu ci lool, di xalaat ni moom way juróom mi Azara moom mooy yett xërëm yi di ko jox nit ñi pour ñu koy jaamu. Mu considéré jël yoolu jàpp ko comme ça yàlla, te loolu ñu ngi koy manta am njariñ, mënul leen di lor, amul xel, manta wax, manta def dara, amul roox. Ibrahima ne mbir mi daal manta nekk, parce que Yàlla mooy bind mbir yi, te yéen seen yàlla yi yéen a ko defaral seen bopp. Dafa jëfandikoo xelam. Yàlla moo bind li fi ne yépp, te yéen li ngeen wax ne mooy yàlla, sama papa koy defar, sama papa nit la. Kon yàlla ju nit di defar du yàlla, waaye Yàlla mi defar kawnu bi, defar mbindeef yépp, Kooku mooy Yàlla. Loolu daal la Ibrahima toog, xale bu ndaw, vraiment di xalaat loolu, di ko xalaat, di ko xalaat, ba Yàlla def mu dal di gàddaay, ndeysaan, di wéet comme ni ko ñëpp di defee, ne moom dina seeti kan mooy Yàlla. Parce que yàlla yi yaayam yi papam di yett daal, mbokkam yi di ko jaamu, moom jàpput ne loolu mooy Yàlla. Mu gàddaay ne moom day dem seeti Yàlla. Benn guddi, ndeysaan, mu toog di xalaat, di xalaat, di xalaat kan mooy Yàlla. Wa ayna yujadu ya tura, fan la Yàlla nekk? Di xalaat, di xalaat ba mu yàgg mu gis benn biddiw bu mag mu ngi ci kaw asamaan si. Mu ne waaw, biddiw bi moom sama baay defaru ko. Comme que sama baay defaru ko, kon am na ku ko defar. Kon dama yaakaar ne xaaral ma jël biddiw bii def ko muy sama Yàlla. Wax dëgg Yàlla, kontaan ci lool, kontaan ci lool, yaakaar ne kon moom trouvé na Yàlla ji gën. Ibrahim toog di julli, di julli, di julli, maanaam di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan biddiw boobu. Jógee fa dem ci ay mbokkam ne leen man trouvé na Yàlla, mu ngi ci kaw asamaan si. Waaye bi bër setee, Ibrahim xool, gisatul weer wi. Xel mi jox ko ne ko moom daal kon ba léegi turiw, ndax Yàlla juy suux ku fii ne di fi jógee. Xel ma ñëw, ah, Ibrahima ne kon daal moom wax dëgg Yàlla gisut ne loolu mooy Yàlla. Moom la Alquran ne falama afala qaala la uhibbul afilin. Falama afala qaala la uhibbul afilin, maanaam falama afala, bi weer wi suuxee, biddiw bi bi mu suuxee, mu ne man bëgguma Yàlla juy suux, la uhibbul afilin, bëgguma Yàlla yuy suux. Kon rejeté na li nga xam ne tey moo nekkoon biddiw boobu. Bàyyi na biddiw ba moom Ibrahim. Benn bés mu toog, ndeysaan, gis jant bi gën a, weer wi, gis weer wi, ah, weer wi suux, mu ne déedéet, baaxul. Mu tourné waat, jàppaat jant ba, ndeysaan. Bi weer wi suuxee def na da in lam yahdini rabbi la akunanna min al qawmi dalin. Jàppoon naa biddiw bi mu suux, ma jàppaat weer wi mu suux, su ma sama borom dimbaliwut kon dinaa bokk ci ñi sanku. Toog ba mu yàgg, ndeysaan, mu gis jant bi. Jant bi moo gën a rëy, moo gën a rëy weer wi, moo gën a rëy biddiw bi. Mu ne kon daal defe naa ne bii war nay baax, bii war nay baax. Ndeysaan, yàggul dara, jant bi, ndeysaan, dellu so, jant bi dellu so. Bi mu soyee nag ci la wax ne nag wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifan. Kon jël naa sama jëmm nag, wax dëgg Yàlla, jubale ko ci Yàlla mi bind jant bi, bind weer wi, bind lépp loo xam ne lii moo fi nekk. Ca la Ibrahim, ndeysaan, dal di gindandikoo ki nga xam ne tey moo nekkoon boromam. Bi mu demee ba xam Yàlla nag, ah, mu dal di ñëw ci papam, attaqué ko directement. Ya abati limaza taabudu tilka al asnam lati la tanfauka bi shay'in. Sama papa, lu tax ngay jaamu xërëm yi nga xam ne du la jëriñ dara, mënta dégg, mënta gis, mënta dégg, mënta gis? Wan ko ne ko bi ma quitté dama demoon pour seeti kan mooy sama borom, waaye léegi gis naa kan mooy Yàlla. Yàlla teg na ma ci siratul mustaqim. Daf ne sax papa ji ñëwal nga topp ma, ñëwal topp ma, ah, fattabi'ni ahdika siratan sawiyan, topp ma, boo ma toppee ma gindi la. Xale bu naan mag ñi topp leen ma, ma gindi leen, dafay xaw a jafe ci ay mbokkam, surtout waa këram sax, surtout pour ñu gëm ko. La ñu ko attaqué daal mooy wax dëgg Yàlla, suñu yàlla yi gëmu ko, nuñ koy waxee, suñu yàlla yi gëmu ko. Papa ja mer mer mu métti, yuuxu ci Ibrahim, dal di ne ko xale bu tuuti, xale bu juddoogul, ah, ba pare dal di féeteerlu, dal di féeteerlu, tamarut, tamarut. Am na benn groupe bu tudd Tamarut. Boo xoolee, ndeysaan, ñoo wàccee Hosni Moubarak. Tamarut, Tamarut moo ko doon jàngee, dama koy tuddee comme genre Y'en a marre. Tamarut, waaw kay, Tamarut. Ñu ne Ibrahim tamarut la, dafa féeteerlu contre ñi nga xam ne tey, ndeysaan, moo nekkoon ay way juróom, contre mbokkam yaak ñoom ñëpp. Commencé di manifester moom Ibrahim. Dal dina papa ji seytaane moo la jàpp ba tax yàlla yi nga xam ne du Yàlla, yow yaa koy yett, yow yaa koy defar. Continuer ci tamarut googu moom Ibrahim. Ba léegi daal ñu ne lu ñuy def, nañ ko rey, wala ñu ne déedéet, duñ ko rey, mais dañ koy torture. Li ñu koy torturer mooy dañuy taal benn fuur, taal ko safara, taal ko safara ba mu tàkk, ñu jël Ibrahim lakk ko ci. Su ko defee nit ñi am jàmm, comme que gëmut suñu yàlla yi, yemut ca, waaye dafa def tamarut, lu ne mu ngi koy wax. Ñu jàpp benn bés bu mag, ñu ne nag ci la ñuy taxani pour taal fuur bi nga xam ne ci lañ war a sànni sunu maam Ibrahim. Kenn ku nekk rek ne jàpp ne boo demee taxani benn matt bi ngay def di nga dimbale sa yàlla ji. Loolu la ñu waxoon.
Kon taxani matt pour lakk Ibrahim léegi jaamu Yàlla la, ndax di nga dimbale sa yàlla yi. Sa yàlla yi moo lay wan ne kon adduna bi yépp taxani nañu, ñëpp a taxani, màgget yaag gone yaag lépp, parce que lan la? Ibrahim mi contre yàlla yi, moom la ñuy taal matt pour rey ko. Kon ku ca sànni matt rek jaamu Yàlla la ci yow. Kon fuur ba wax dëgg Yàlla rëy na, ndax adduna bi yépp ñëpp a xëy ñu dem taali ndeysaan sebbu bu rëy. Ibrahim da dawul. Lay dinañ ci xamee fitam, dinañ ci xam itam wakkirlum ci Yàlla, te xam ne seen yàlla yooyu du Yàlla. Yàllaam jëm jàppati muy dëgg, Yàlla koy xettali. Xëy na bu doon man la, buñ ne àdduna bi yëpp ñu ngi taali matt, yaakaar naa damay boo sàggantur ma fajaru am fu ma jaar. Waaye moom yëg na ko, waaye mu ngi toog ci dëkk bi, ndax yàllaam jim gëm xam na ne Yàlla jooju moo koy xettali. Moo tax bi ñu demee taal safara si ndeysaan, ñëw laajte Ibrahim, mu ngi toog demul. Ñu jàpp ko sànni ci safara si. Ah, safara saa ngay tàkk, waaye la cay lakkaate moom la Yàlla rocci. Gis nga ko, safara saa ngi tàkk, waaye la cay lakkaate, sirru bay lakkaate moom la Yàlla rocci. Safara saa ngi tàkk, Ibrahima ngi toog ay fan, ay fan, ay fan. Yàlla ne: yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yow safara si, sama jàmm nga. Yàlla jox ko ndigal au lieu que nga tàng, mais kuni bardan, doonal sedd, sedd bu ànd ak jàmm ci kaw Ibrahim, ndax sedd ngi rey nit. Kon sedd bu ànd ak jàmm, bardan wa salaaman, gis nga ko, sedd bu ànd ak jàmm, ndax sedd ngi rey nit, ci kaw ala Ibrahim. Kon Ibrahim toog na fa ay fani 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 fan. Ah, wax dëgg Yàlla, ba sebbu bi wala four bi commencé fay. Te Ibrahim dañuy ne buum yi ñu ko takkee woon rek moo lakk, buum yi ñu ko takkee woon ci tànk yi ak loxo yi rek moo takk, mais amul dara ci jëmmi Ibrahim. Karawam yi sax lakkuñu, karawam yi sax lakkuñu. Ndax it safara si lakk, safara si jaamu Yàlla la, te safara si ndigalu sunu borom la jëfandikoo. Kuuni ndigal la, kuuni bardan, gis nga ko, nekkal sedd, nekkal sedd ala Ibrahim. Yàlla mu ne fa aradu bihi kaydan fa ja'alnahum al axsarin. Dañ ko bëggoon a fexeel, waaye Yàlla mu ne fexe naa, ñoom ñëpp perte nañu. Su ko defee kon Ibrahim, wax dëgg Yàlla, mu ngi noonu. Bi ñu ko meree ndeysaan, yooxu ci kawam, day saboté suñu yàlla yi, deful nangam. Ibrahim ne leen: qaala bal rabbukum rabbu samawati wal ard allasi fatarahunna wa ana ala dhalikum min ashahidin. Gis nga ko, rabbukum, seen borom daal, rabbu samawati mooy borom suuf, wal ard ak suuf, allazi fatarahunna, Yàlla moo bind asamaan ak suuf, wa ana ala dhalikum min ashahidin, te yow loolu man seede naa ko. Kon seede naa ko. Kon Ibrahim deltuwut gannaaw. Ah, coow li ne kur, wax nag baayam, baayam génnee na ko, coow li ne kur. Ah, Ibrahim ne kon léegi buur bi nga xam ne mooy Namrud moo jiite nit ñi ñëpp ci jaamu xiram yooyu, kon xaaral ma dem wax ak moom, xaaral ma dem wax ak moom. Kon Ibrahim daawa bi yemalewu ko ci baadoolo yi, mais buur yi ak baayam, buur yi ak baayam ñoom la attaqué, buur yi ak baayam. Mu dem ci Numrud, te Numrud ku ne xam na ne buur bu soxor la woon. Namrud kay, wax dëgg Yàlla, ñëpp xam nañ ko, maanaam buur bu soxor la woon. Namrud ndeysaan, ah, woo ay nitam, wan leen ne leen: bon, kan mooy Yàlla? Mu ne ko sama borom mooy rey, mooy dundal, yuhyi wa yumiitu. Namrud ne ko déedéet, ana uhyi wa umiitu, man may rey, may dundal. Ci naka? Mu xëcc benn waaye wax gaay mi ne leen rey leen ko. Xam naa gaa ñi rey ko. Mu xëccaat keneen ne gaa ñi bàyyi leen ko, gaa ñi bàyyi ko. Mu ne kon man may rey, may dundal. Kooku amoon na pouvoir ndeysaan. Rey leen diw, ñu rey diw. Ñu xëcc diw, nañ ko rey, mu ne bàyyi leen ko, ñu bàyyi ko. Namrud te dara du ko ci fekk. Kon Namrud bari woon na doole. Pouvoir am boobu ci la dem ba jàpp ne moom mooy Yàlla, ndax mooy def, mooy dindi. Bu doon Sénégal ñu ne mooy buur, mooy bummi. Waaw kay, mooy buur, mooy bummi, mooy buur ak bummi. Bu yàggee mu ne ma Yàlla, parce que Yàlla mooy buur ak bummi. Su ko defee ci loolu la Namrud sukkandiku ndeysaan, dal di ne moom mooy Yàlla. Amul Alquran ne alam tara ila lazi xaaja Ibrahima fi rabbihi. Gis nga ko, an ataahu lahul mulka, ki maanaam ki nga xam ne mu ngi daggewanteeg Ibrahima ci Yàlla, parce que man Yàlla maa ko jox nguur, muy Namrud. Is qala Ibrahimu rabbi lazi yuhyi wa yumiit. Ibrahima ne ko sama borom mooy dundal, mooy rey. Mu ne déet, ana uhyi wa umit, rey ak dundal ci sama loxo la nekk. Ibrahim ne ko fa inna Allaha yati bi shamsi min al mashriq fa ati biha min al maghrib. Yàlla mooy indi jant bi, mooy bàyyeekoo fenku. Kon yow jëlal jant bi indi ko mu bàyyeekoo xarfu. Léegi nag fa buhita, fa buhita mooy mu taxaw, mu jaaxle.
Fa buhita alladi kafara, mu jaaxle, amatul tontu. Moo tax mu ne wallahu la yahdi al qawma zalimin, Yàlla du gindi, du jox preuve mukk nit koo xam ne tooñkat ka. Kon ci discussion boobu, Ibrahim dafa mel ni moo yeey ki nga xam ne moo nekkoon Namrod. Bii Namrod bëggee jaar diggante woote Ibrahima bi ak ñi ko topp, jaar seen digganteem ak Yàlla, ah, gars yi duñu ko topp, ñu commencé di ko reetaan, ah, commencé wax dëgg Yàlla di ko lor. Ci ndigalu Yàlla boobu, Yàlla dal di yebal benn yoo. Yoo mooy moustique. Yebal benn moustique. Ah, Yàlla dafa bari ay militaire. Yebal benn moustique. Moustique bi mel ni ay militaire yu tasaaroo, wax dëgg Yàlla. Ah, commencé di matt, di matt, di matt Namrod. Waaw, buur boo xam ne ay yoo koy teree nelaw. Ana say nguur? Gis nga, Yàlla li gën a tuuti la ko yebal, li gën a tuuti muy benn yoo. Yooyu di ko matt, ndeysaan, nelawatul. Ah, yoo xam nga day joxe sibiru. Yooyu wàccee ci ñoom seen liquide boobu, Namrod dal di sibiru. Yàlla maanaam Namrod mi waxoon ne moo Yàlla ji sibiru na. Kan moo ko sibiruloo? Ay yoo. Yoo la ko Yàlla envoyé. Toog moom yàgg, Yàlla yebal beneen weñ, weñ bi dugg ci biir nopp bi. Xam nga weñ, weñ ci biir nopp, kenn mënu koy dindi. Yooyu siburu nañ koy, weñ wi dugg na ci nopp. Yàlla li gën a tuuti la ko envoyé. Ku taxawoon ne ma Yàlla siburu, gis nga ko, siburu baaxul, siburu baaxul. Lu nit ngand ngand, boo ko fekkee mu siburu, bu keroogee ndeysaan nga xam ne doomu aadama ndeysaan du dara, nit du dara, mbër mbër lu mais siburu. Te siburu lu koy def mooy yoo. Yemut ci siburu yi, mais Yàlla envoyé ko benn weñ, weñ bi dugg ci biir nopp bi. Mu nekk nag mbugal mu métte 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 métti. Ci loolu la ne, ci loolu la ne, ci loolu la ne, ci loolu la ne, ba siburu sa faat ko. Ki waxoon ne Yàlla la, siburoo ko faat, ndeysaan. Su ko defee Yàlla wan Namrud ak jox preuve Ibrahim, wane ne Ibrahim ci boppam maanaam mooy ki am dëgg, ndax munta xettali boppam ci benn weñ bu dugg ci biir noppam. Namrud mënta xettali boppam, mënta sauver boppam ci benn weñ boo xam ne mu ngi dugg ci biir noppam, te moom muy woote ne moom mooy Yàlla, di wane ne moom mooy dundal, di wane ne moom mooy faat, te mënta xettali boppam ci jafe-jafe yooyu mu nekk. Kon ana Yàlla? Ibrahim jógee fa, dal di dellusiwaat ci ay mbokkam gannaaw bu mu jëflanteeg Namrud, dal di teg benn plan. Plan bi may teg daal mooy dinaa ko exécuter. Mooy dañoo am feet goo xam ne ca la ñuy dem ci seen yàlla yooyu, kenn du des. Feet la goo xam ne kenn du des, ñëppay dem. Ñu ne Ibrahim kay ñu dem. Ibrahima porté malade. Xam nga porté malade, wane ne ini saqiim, damaa feebar, man mënu may dem ca xew la. Dafa am lu mu nar, dafa bëggoon ñu dem rek, moom mu porté malade, dara jotu ko. Ñëpp dal di dem ndeysaan ca feet ga, feet goo xam ne yaakaar nga ne boo fa demul sa dara baaxul ci àdduna, yaakaar nga ne boo fa demul yàqu ga. Noonu lañ ko defee woon, noonu lañ ko jàppee woon, di ko taxawal ci dëkk ba. Ah, nga xam ne ndeysaan Ibrahima dal di xaar ba ñëpp dajaloo ca feet ga. Ibrahim waaxu ndànk dem ca fa ñu def seen yàlla ya, nga xam ne fa la xërëm ya nekk. Ah, Ibrahim dal di jël xërëm yépp, gor leen, gor leen ñoom ñëpp ba ñu daanu. Mu jël sémmiñ bi teg ko ci xërëm gi gën a ngand, bàyyi ko foofu. Bi gaa yi jógee ca fet ga del si, ku ne di yàkkamti ñëw ci sa yàlla ji. Ah, ñu ñëw fekk yàlla yépp a ngi damm. Wax dëgg Yàlla, yàlla yi damm na. Am na xale bu ko contrôle. Sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim, loolu la ñu waxoon. Am na xale bu góor bu nekkoon ci dëkk bi, mosu te d'accord ci yàlla yooyu, lu ne la daan wax, te moom demuloon ci jàng ya, demuloon ci jàng ya. Kon xel dem na, xel ñaaw na. Enquête bu leer la moom. Kon moom d'accordutoon ci yàlla yi. Deuxièmement, bi ñuy dem ci fête gi, moom demul, moom kenn moo des ci dëkk bi, te ñëw nañ fekk xërëm ji seen bopp damm na. Mais kooku enquête bi xel day dem ci Ibrahim. Moo tax ñu ne sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Déggoon nañ benn xale bu góor bu ne ci dëkk bi te ànduloon ci yàlla yi, te demuloon ci jàng ya, te moom mu ngi ci dëkk bi te yàlla yi daanu na. Enquêteurs yi dal di jël sunu maam Ibrahim ne ko kay, léegi lu xew? Parce que ñun daal gis nañ ne yàlla yi bi ñuy dem dara jotu leen, waaye daal bi ñu ñëwee dañoo fekk yëpp damm, yëpp damm, ah, yëpp damm. Ah, ñu lay laaj ba xam yëf yi nu mu demee. Ah, ndeysaan Ibrahim na leen: ah, laaj leen yàlla ju mag ji, comme que moom damul. Yàlla ju mag ji fi nekk yi ba ñuy gor yàlla yu ndaw yi, moom fekkee na ko, laaj leen leen ko. Ñu xam ne ndeysaan yàlla ju du dégg, du wax, du tontu, du tontu. Kon foofu it Ibrahim am na yaakaar ne gañe na leen, comme que yàlla la.
Yàlla ju mag ji kay, bu ñuy gor yàlla yu ndaw yi, xanaa war na koy gis, war na ko yëg. Kon laaj leen ko ko. Ah, qaala bal faalahu kabiruhum hadha. Seen yàlla ju mag ji, yaakaar naa ne moo ko def. Fasaluhum in kaanu yantiqun. Laaj leen ko bu fekkee dina wax. Loolu la leen Ibrahima wax. Ndeysaan, ñu dal di ko tontu ne ko naka lañ koy laajee koo xam ne xërëm la, manta wax, manta dégg? Ah, kon Ibrahim ne leen: kon yéen a ngi yee seen bopp di, yéen a ngi yee seen bopp di. Yàlla ju mënta wax, mënta dégg, soo koy du mënul lay gis, kon yéen a ngi yee seen bopp di. Ñoom ñëpp, Ibrahim xam ne nag ñii nag dëgg-dëgg dañoo sanku, nekkuñ ci dara, nekkuñ ci dara. Waaye yéeféer, nit ko amul dëgg dafay rëy, day rëy, du nangu nga yey ko. Nit boo amul preuve da ngay rëy. Ibrahim yey na leen ñaari yoon. Yey na Namrud, ndax Yàlla yónnee na ko yoo mu siburu. Yàlla envoyé na benn weñ ci biir nopp yi, moom la deyaale. Ku noonu mooy Yàlla. Ah, kon kay wax dëgg Yàlla, yow nee nga ne mooy sa Yàlla, ñu ne la laaj ko, nga ne mënta wax, kon yaa ngi yey sa bopp. Mais boo amul preuve da ngay rëy. Rëy googu moo leen sonnal. Ñu ne kon léegi xarriquhu wansuru alihatakum. Léegi daal ni ñuy def mooy nañ ko rey. Dañ koy rey mooy dañ koy lakk. Xarriquhu, lakk leen ko, wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Lakk leen ko, dimbali seen yàlla yi bu fekkee di ngeen ko def. Ah, wax dëgg Yàlla doy na war. Ki nga xam ne ndeysaan moo nekkoon gouverneur u dëkk ba, gouverneur u dëkk ba ne gaaw leen kon ngeen jàpp Ibrahim. Gouverneur u dëkk ba amara bi ilqal bi ay bi ilqa il qabdi ala Ibrahim, mooy nañ ko arrêté. Ñu arrêté ko, indi ko, bon, téye ko foofu, def ko garde à vue ba keroog ñuy taal safara si, ba safara si mën a tàkk, ñu mun koy yàpp, mun koy tëj. Ndeysaan, gaa ñi dal di fexe nu ñuy taalee Ibrahim. Préparation ba moom laa la waxoon, ñëpp préparé nañ, même dëkk yi wër dëkk yi yëpp ñëw nañ, parce que dañuy taal safara, parce que Ibrahim mi contre yàlla yi moom la ñuy rek. Kon taxani matt jaamu Yàlla lay doon, ndax sa yàlla ji ngay dimbale moo lay fay. Wansuru alihatakum la ñu waxoon, harriquhu wansuru alihatakum, lakk leen ko, dimbale seen yàlla yi. Wax dëgg Yàlla, ñu jël benn manjineex. Xam nga manjineex bi ñu tegoon Ibrahim, benn kirde moo ko liggéey. Ñaare boo gisee ci taarix, ci histoire, kirdi yi ak arab yi foofu ci Irak mënuñu juboo. Pour le moment sax kirdi yi nee nañ dañuy def benn référendum, parce que dañoo bëgg seen indépendance ca Irak. Mooy coow li actuellement. Kirdi yi, Masoud Barzani mooy seen kilifa. Nee nañ léegi dañuy def benn référendum parce que dañoo bëgg a tàqaloo ak Irak. Benn kirdi moo defaloon, kirdi bi moo defaloon benn man ji neex bi ñu teg sunu maam Ibrahim pour pousse ko mu dugg ci biir safara si. Ñoom dañuy bind histoire. Même nee nañu Saddam Hussein fi mu nekkoon, benn kirde moo ko yoolee. Ñoom loolu taarix la, dañ koy bind. Ñu ne kon kirdi bi, kirde ay xeet lañ bu ne ci biiru dëkku naari ak Iran, mais amuñu suuf. Am nañ tuuti Iran, am nañu Syrie, am nañu Irak, am nañu Turquie, mais amuñu suuf. Ñoom dañoo séddaloo ci dëkk yooyu. Am nañ Iran. Boo demee Mujahidil Xalq ñiy xeex ak Iran, ay kirde lañ. Ñu ngi ci diggante Pakistan, léeg-léeg ñu def ay attaque diggante frontière bi, diggante Irak ak Iran, mooy kirde ya fa nekk. Boo demee Turquie, Hizbul Umal el Kurdistani, nga xam ne ñoom la Tayyip Erdogan di xeex ak bés bu nekk, ca la seen waa ji jàppoon ndeysaan, defe naa Abdoulaye Ocalan wala Abdoulaye Ocalan, Abdoulaye Ocalan, nga xam ne dañ ko defoon mandat d'arrêt, ba léegi ñu ngi ko arrêté biir Turquie, moo jiite woon Hizbul Umal el Kurdistani. Kon am nañ biir Turquie, mais amuñ suuf. Ñoom la waa Turquie di xeexal. Defe naa PKK, voilà, moo jiite woon PKK. En même temps boo demee, am nañu Syrie, ñoom Kurdi yi. Léegi nag ñoom ñooñu nee nañ dañuy def référendum Irak pour jël seen indépendance. Boo demee Arbil, Arbil mooy seen capitale. Boo demee Kirkouk, nga xam ne mooy zone bi gën a bëri ci pétrole, fa la nekk. Zone bi gën a bëri ci pétrole ci Irak, foofa la nekk. Léegi ñu ne dañuy def référendum ci 27, defe naa, septembre bii ñëw. Kon kii defaroon man ji neex bi nga xam ne moom la ñu tegoon sunu maam Ibrahim pour dugal ko ci biir four bi, benn kirdi moo ko defaroon. Moo tax ñoom ndeysaan ba léegi taarix ña ko defoon seen maam yi tey kenn du fayeeku, parce que sa maama defoon nangam, du yëfu nit. Ah, defoon nangam, sa maama ko defoon, kon yow doo am jàmm, yooyu du yëfu nit, ñu bàyyi ci xel. Kon mu mel ni itam gis nga ko ndeysaan, ñu daal di defar man ji neex bi. Man ji neex, man ji neex, bu fekkee dem nga ci fuur yi, Mburu yi, mburu mi fi ñu koy teg, farine bi fi ñu koy teg di ko puus muy dugg. Loolu mooy man ji neex, moom lañ defaroon ba mu baax, ñu dugal ci Ibrahim pour puus ko mu dugg ci biir, maanaam ci biir safara soosu, ci biir four bi. Xam ne weñ gu tàng lay doon, tàngaayu safara seeg tàngaayu weñ bi day gën a métti. Waaye ay na yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahim, yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahim, moom man ji neex ak safara soosu. Su ko defee ndeysaan safara si fa asbahat latifa, fa asbahati naaru latifa, safara su ñewent, safara su ñewent ñewent, safara su am yërëm, am yërmande. Loolu yëpp amoon na ci sunu maam Ibrahim, ba tax na itam wax dëgg Yàlla mujjuloon sotti. Mu jege nag kon nañ ko xaar lu yàgg pour safara si bu demee fay, nga xam ne day nekk dóom. Ñu dem ba seen matt ma yëpp fay, Ibrahim mel na meloon. Lan moo lakk? Ñu ne buum yi ñu ko takkee woon rek moo takk, waaye na mu meloon la mel, buum yi rek moo takk, waaye dara takkul ci Ibrahim. Su ko defee loolu yëpp, yaram wa lakkul. Gannaaw buñ ko ca sànnee yaram ba lakkul, waaye ba mu génnee it taxul moo arrière de, déedéet. Ku ne ci dëgg, buñ la doon tëj ci kaso maanaam 20 at, boo génnee sa dëgg googu continuer ci moo lay gënal, parce que da nga ciy bëgg a dee, da nga ciy bëgg a dee di. Ku ne ci dëgg dee ci amul problème di. Lu ne def nañ ko ko, waaye gis nga ko ba mu génnee ndeysaan, ca la Ibrahim ndeysaan dal di continuer. Gannaaw boo xamee ne nag amatu fi jàmm ci ay mbokkam, dafay dagan mu gàddaay. Gàddaay baax na di. Yonent yépp kenn ku ne fa nga dëkk boo fa amul jàmm da ngay gàddaay dem feneen. Arab waxoon na ko: warxal rikabaka an rab'in sami'ta bihi ila janabi lazi yahmi bihi al mataru. Wax na ko, waxoon ko, foo nekkati amuloo fa ndox kay, takkal say bagage dem fa ndox ma nekk. Kon bi mu génnee ci fuur bi ndeysaan, xam ne ñii nekkatuñ nit ñu baax, waaye fii munu fii, bu sañoon lu baax li mu def ko ci ay mbokkam. Ku sañoon ku ne sa lu baax la nga am say mbokk njëkk ci, waaye comme que jaral na leen nañ ko rey, taal fuur coxor googu yépp. Ibrahim ne kon xaaral, comme que diina Yàlla la te suuf si yaatu na te Yàlla daganal na ko, xaaral ma jéem a xool feneen fu may jóg pour dem. Ca la bàyyeekoo Babylone ñëw Palestine. Bi mu ñëwee mu tabax dëkk bu ñuy wax Xalil. Xam nga am na Madinatu Xalil, Xalil ba léegi Xalil la tudd, dëkk boobu mu ngi ci Palestine, Madinatu Xalil. Ibrahim, dëkku Ibrahim moo ko sañ ci Xalil, foofu la nekkoon. Ibrahim bi mu ñëwee moo tabax Masjidul Aqsa bi nekk Quds, Masjidul Aqsa nga xam ne tey ndeysaan barki démb rek la ko Israéliens yi doog a génn, mais dañoo nangu woon jàkka ji. Jamono yooyu ñun ñu ci élection yi taluñu ko, mos naa ko fii wax ci fii sama émission, mais boobu Sénégal yi taluñu ko, ñu ngi ci élection yi, dëgg adduna bi yépp a ngi doon manifester. Xam naa manifestation yi ak ña fa nekk xeex bañ xeex ñoo tax Israël arrière, mais dañoo nangu woon jàkka ji. Toog na ñaari juma yoo xam ne kenn julliwut ci Masjidul Aqsa ci fan yi passé. Jàkka ji Ibrahim moo ko tabax, wax dëgg Yàlla moo tabax Masjidul Aqsa. Ibrahim moo yëkkati Masjidul Haram bi nekk Makka, ñu leen ne diggante bi 40 ans la. Ñoom ñu ne wax dëgg Yàlla jàkka ji jullit ñu moomuñu ko, ñoom ñoo ko moom, génnee jullit ñi dugal fa ay juif. Parce que démb rek boobu ñu ngi ci élection yi, ñun taluñu ko. Su ko defee mu mel ni ndeysaan mu jógee fa moom Ibrahim dal di ànd ak sunu maam Sarata. Sarata mooy awoom ndeysaan, ñu dal di dem Palestine. Ndax it nag de gàddaay dagan na. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko waa Màkka sonnale daa dem Médine. Ibrahim it comme que mu ngi juddoo ca Babil, bu sañoon l'islam bi ko Yàlla jox foofa la koy woote, ñu sonnal ko, mu daw ñëw Palestine. Bi mu ñëwee Palestine mu tabax Madinatu Xalil, gis nga ko. Nekk fa ba mu yàgg ndeysaan mu dal di takk sunu maam Hajara. Xam naa coow li bari, mu daw dem Égypte. Égypte këram yëngatu, kër ga yëngatu, ndax Sarata moo doon awam, sëy nag moom ay at mais amul doom. Yàlla def mu takk Hajara rek, Hajara dal di ëmb, dal di am doom. Xam naa fiiraange ak it namma namab Yàlla ci yaatal kër kilifa day yaatu, kër kilifa day yaatu de, mais yaa maanaam kër kilifa bu yaatu muy këru kilifa ga day yëngatu. Nga yaakaar ne lu ne la, fekk ne Yàlla dafa bëgg a yaatal. Xam nga sunu maam Sarata bu fiiri wutoon Ibrahima ak Hajara ba coow li am, kon Ibrahima du gàdday dem Màkka, kon tey Màkka du am. Waaye Yàlla pour nam ma amal Màkka moo tax kër Ibrahima yëngatu, kenn mënu ci dara. Coow li ne kur, coow li ne kur. Ibrahim ndeysaan ne kon xaaral ma départ, dal di dem ca Makkatal Mukarram. Gis nga ko, Yàllaa ko ne départal. Kon gàddaay na bàyyi ko Irak ñëw Palestine.
Dem Égypte, jóge Égypte dal di dem Makkatal Mukarram. Waaye nag loolu yëpp mu ngi amee ci kër, ci maanaam ci këram gu yëngatu. Ki xamul moom bu ko neexee mën nay wax lu ne, waaye Yàlla mu ne damay décentraliser, damay décentraliser, parce que Kaaba gi sunu maam Ibrahim, sunu maam Adama mooy ki ko fondé woon, moo ko fondement, mais yëkkati wuñ ko woon. Te Yàlla namm na pour Kaaba gi ñu yëkkatiwaat ko pour nit ñi di ca aji ca Makkatal Mukarram. Loolu il faut am ku Yàlla yebal. Yàlla nag kami yebal day am sabab. Kan la yebal? Sunu maam Ibrahim. Sabab ba mooy lan? Mooy këram a yëngatu. Mu ànd ak sunu maam Hajara ak Ismaïl, ndeysaan, dal di dem ca Makkatal Mukarram. Booba Ibrahim mu ngi nekk xale bu ndaw, nekk liir. Ñu bàyyeekoo ci ville bi, mu ànd ak Hajara, ñu dal di dem. Bi mu demee sax, ndeysaan, ba wëlbatiku di ñëwaat, ci la Sarata ëmbaat. Sarata ci la ëmb. Gis nga jigéen léeg-léeg, ndeysaan, sa borom kër nga toog amuloo, nga doon aawo amoo doom, bu sa borom kër amee ñaareel, bu ëmbee rek nga ëmb. Loolu du Sarata ko njëkkee, mais ba léegi day am ci àdduna bi. Léeg-léeg nga am wujju, ndekete sa maanaam sa njig njigal la, xaw ma nu ñu koy tuddee, sa njig njigal la. Léeg-léeg nga am wujju, ndekete sa njig njigal la. Yow yaa ngi sëy lu mat ñaata at amoo doom. Léegi sa borom kër takk ñaareel, ñaareel ba ëmb, yow nga ëmbaale ca. Kon kooku boo ko fiiree foo jëm? Bu ñëwutoon foo jëm? Looloo dal Ibrahim, sunu maam Ibrahim. Kër ga yëngatu, ndeysaan, mu gàdday dal di dem Makka. Ba muy dem mu ngi naan: rabbana inni askantu min durriyati bi waadin gayri si sar'in inda baytika al muharram rabbana lu yuqimu salata. Li ko jaaxal mooy Makka dara new foon, xuri kese, amul sam-sam, y a rien. Waaye ñaanu kilifa rabba ay rabbana inni askantu min durriyati bi waadin xayri si sar'in inda baytika al muharram. Yow sama borom, man de maa ngi dëkk ci xur woo xam ne amul mbay, amul ndox, amul dara. Waaye comme que nag sa baytu ba fa la ne, yow Yàlla, li tax ma gàdday mooy suma njaboot bu ëllëgee ñu mën a am fu ñu jaamoo Yàlla, parce que Irak lañ nekkoon ñu dàq ma, Irak laa juddoo ñu dàq ma, Irak laa juddoo ñu taal safara dugal ma ci pour lakk ma. Kon fu ma soxla rek mooy fu ma mënee jaamu Yàlla. Rabbana inni askantu min durriyati bi waadin xayri si sar'in inda baytika muharram rabbana lu yuqimu salata. Gis nga ko, gàddaayu ma pour lenn, dama gàddaay pour sama njaboot mën a julli. Kon faj'al afidatan min annaasi tahwi ilayhim. Yow Yàlla, Yàlla buñ fi wét, sama njaboot Yàlla buñ fi wét. Gis ngeen googu ñaan, Yàlla da koo nangu. Xaw ma fu wét, mais Makka bokku ci. Makka wetu de. Xaw ma fu wéet, mais Makka bokku ci. Xaw ma fu wéet, mais Kaaba gi bokku ci. 24 sur 24, 7 sur 12 sur heure bu ne ñu ngi tawaf Kaaba gi. Heure bu ne, amul heure de naaju tàng na wala guddi na wala fajar na, déedéet, heure bu ne. Lii tax daal ñu arrêté tawaaf bi mooy waxtu julli jot, ña ko doon tawaaf jàkkaarloo Kaaba gi julli, buñ sëlmalee ñu commencé waat tawaaf. Loolu mooy ñaan gi nangu. Ñaan gi mooy faj'al afidatan mina naasi tahwi ilayhim. Gis nga ko, kon googu ñaan am nañ yaakaar ne wax dëgg Yàlla, Yàlla nangu na ko. Kon ndeysaan denc na sunu maam Hajara, gannaaw boo xamee ne sunu maam Sarata aqim la, la talidu. Aqim mooy jigéen ju dul am doom, te mag la woon itam nag, mag la de, dem na ba bi jaw. Xam nga dem ba âgé bi jaw jigéen, yow say at wax dëgg Yàlla at yi bari na lool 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 lool, te sa borom kër amul doom, te Yàlla mën nay def sax muy ci yow, mais kooku da ngay woyof rek ne ko utal keneen, utal keneen, utal keneen, utal keneen. Ndeysaan fekk na Hajara dafa nekkoon benn jànq ci kër Sarata, nekkoon benn jaariya, mais nekkoon benn jaariya mooy benn jànq, jànqu sunu maam Ibrahim. Ndeysaan su ko defee moom la wëlbati ko jël. Ba mu ko jëlee itam, ndeysaan yàggul dara, ñu ëmb ci sunu maam Ismaïl. Ci biir Ismaïl ci la Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam bàyyee ko. Su ko defee coow loolu yëpp nag wax dëgg Yàlla moo waraloon loolu. Biñ demee quelque temps, Yàlla dal di bégal sunu maam Hajara Sarata ne ko yow it Yàlla dina la may doom bu tudd Isxaqa. Bégal ko ne ko Yàlla Ibrahim la Yàlla bégal ne ko Yàlla dina la may beneen doom, doom jooju Isxaqa lay tudd. Ku njëkk ki Ismaila, mais kii Isxaqa. Kon Ismaila moo mag Isxaqa. Am na téere yoo xam ne dañ ne déedéet, kañ doon bëgg a rey du Ismaila mais Isxaqa la. Ñun ñu ngi koy liir, xam nañ loolu. Di tashwis pour jaxase jullit ñi ci seen pas-pas. Nee nañ kañ doon rey du Ismaila, kañ doon rey Isxaqa la, loolu lañ wax. Te ñu ne Isxaqa moo mag Ismail, am na ñu wax loolu. Mais Alquran li mu wax moom, Ismaila moom lañ bëggoon a rey, Ismaila mooy tawu sunu maam Ibrahim, Hajara mooy yaayam. Après ci la Sarata ëmb Ishaqa. Loolu la Alquran wax. Léegi dañuy bind pour jaxase ne la di xëccoo yi mu doon, di xëccoo yi mu doon. Nga bel nga maanaam nga bàyyi xel ne itam maanaam yooyu la am, maanaam yooyu lu am la. Sunu maam Ibrahim ba muy gàddaay, moog Lóot ñoo àndoon. Yonent Yàlla Lóot doomu baayu sunu maam Ibrahim la, mbokkam la woon, doomu frère am la woon. Ndeysaan mu dal di ko jël, dal di ànd ak moom, ñu dal di dem foofu nga xam ne ndeysaan moo nekkoon Makkatal Mukarram. Kon gis nga Haajara ndeysaan moom ak Ismaïl ak Sam-Sam ak la ca xew, histoire u Makka ndeysaan. Moo tax dañ koy jël incha Allah, dinañu dem ba keroog ñu yegg ca tabaski ba. Waaye ñu bàyyi xel ne daal yëf yi sunu maam Ibrahima la. Sunu maam Ibrahim, wax dëgg Yàlla, yii yëpp diinaam bi yónnent bi ñëwee, Yàlla def na ko wa tabi millata abika Ibrahim, toppal sa yoonu maam Ibrahim, toppal sa diinay maam Ibrahim. Diinay sunu maam Ibrahim mooy islam, mooy diina joo xam ne diina tawxid la, mooy imaamul muwahidin lañ ko tuddee. Imaamul muwahidin mooy njiitu ñi kennal Yàlla, te mooy abul anbiya, te mooy bàyyi yónnent yi. Yàlla na yónnent bi wa tabi millata abika Ibrahim, toppal sa diinay maam Ibrahim. Moom moo ñu tuddee ay jullit. Diina ji moo tudd l'islam, mooy xanafiyatu samha. Xanafiyatu samha moo waxoon ne inni wajjahtu wajhi li lasi fatara samawati wal ard hanifan wa ma ana min al mushrikin, inna salati wa nusuki wa mahyaaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Gis nga ko, wa ana awwalul muslimin. Jël naa sama lépp, inni wajjahtu wajhi, jël naa sama jëmm yépp jëmale ko ci Yàlla. Ibrahim moo njëkk jébbalu ci boromam. Bi ko Yàlla ne ko aslim, jébbalul, def na ko aslamtu lillahi rabbil alamin. Ñu ne xalaatut xalaatut jébbalul, mu ne ko jébbalu naa ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom bindee fii direct. Moom Ibrahim, inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Gis nga ko, inna salaati, sama julli yi may julli, wa nusuki, ak rey yi may rey, wa mahyaaya, ak sama dund, wa mamaati, ak sama dund yépp, lillahi, jébbal naa ko sama borom. Waaw kay, léppam jébbal naa ko sama borom. La sharika lahu, sama borom kenn du ko bokkaale kenn. Wa bi dalika umirtu, loolu lañ ma digal. Wa ana awalul muslimin, may njëkk a doon ki jël sama lépp jébbal Yàlla. Kon defe naa ne loolu du hadis, mais ay alquran la. Su ko defee loolu yëpp mu ngi wàccoon ci sunu maam Ibrahim. Ñuy ñaan Yàlla ci kàttanul Yàlla, Yàlla tas ñëw ci barkeem. Dinañ ci ñëw incha Allah. Ñu ngi ngeen bàyyi xel ne ñu ngi yem ci bi mu gàddaayee ndeysaan, àndoon ak sunu maam Hajara ba dem Makkatal Mukarram. Ba muy yegg, ñaan gam ñaanoon, ndax kat ba mu fay dem booba dara newu fa. Makka amul ndox, amul dund, amul dara. Waaye nee na daal li tax moom mu dem fa mooy foofa la Kaaba gi ne, dina fa dem pour dekkilaat ko, pour mbokkam yi ak doomam yëpp mën a jaamu Yàlla. Moo tax xeetu yónnent bi yëpp ci njabootu sunu maam Ibrahim la. Moo tax ñëpp ngay waaj kenn wàllu gi ujaaj yëpp ngi dem Makka. Ku yeggul Makka itam, defe naa tabaski ngi ñëw. Te tabaski, ku ne tabaski fàttale ko Ismaïla ak Ibrahim, sunnaam la ñuy dundal. Kon fu jullit nekk ci àdduna rek, ñu bàyyi xel ne feet gu mag googu ñu koy tuddee Aydul Kabir, te mooy feet gu mag gi xam ne jullit ñëpp moom la ñuy ñu koy tuddee tabaski. Te jullit ñëpp xam nañ ne mooy feet gu rëy gi, ñëpp xam nañ ne mooy feetu lislaam bi gën a rëy. Àdduna bi yëpp yëg nañ ko, xale yi yëpp xam nañ ko. Amul benn feetu lislaam bu xale yi sentir bu mel ni tabaski. Defe naa ne man loolu mosuma koy gis, benn feetu lislaam bu xale yu ndaw yi di sentir bu mel ni tabaski, amul, amul ci lislaam. Ñun daan nañ sol yëre yu rafet, daan nañ sol dàll yu rafet, ci lañ daan war ñu ñee may xaalis te kenn du ñu tere. Ok, te kër gi dinañ rey xar, ay xar sax la ñuy rey, ay xar. Kër gi dinañ rey ay xar, ñu sol yëre yu rafet, wax dëgg Yàlla, lekk ci yàpp yu ba sunu gémmiñ gi niin, ñu ñuy may xaalis te kenn du ñu tere. Kon feet mooy Aydul Kabir, mooy feet gi gën a rëy. Léegi taarix bi incha Allah moom la ñuy jël, ñu commencé sunu maam Ibrahim. Dinañ ci ñëwaat gën ko yaatal. Ñu ñëw ci Muhammadul Alimul Alama Ba, incha Allah mu tënkal ñu xabaar yi. Dinañ def suwaat sunu ñaareelu xaaj. Ñu ngi gërëm ñëpp. Asalaamualeykum.